Merci beaucoup. Bara Ndiaye, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum monsieur le président, maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu ministre bi grand boobu moom xam naa doo ko yóbbaale, dama ko fi bàyyil, monsieur Bamba Cissé. Di nuyu suñu soxna, soxna Marie Rose. Daanaka yaa ma tax a bindu, maa ngi jéggulu sax parce que li nga nekk dañoo toll ci jamono yi gore ak jël position. Ku mënta jël position nag, waruñu laa may ngay attaquer ku jël position. Fii li ñu nekk leer na. Ku bëgg a def leneen defal, mais ku bëgg a ànd ak gor ñi, àndal ak gor ñi, mais duñ may kenn nag muy attaquer nit. Li nga def yow ministre député yi nga, ñun ñëpp ànd nañ ci te tàccu leen ko. Leneen lu fi waay wax nag yaa ko wax. Li nga def neex na patriote yépp. Waaw, ku la attaqué nag attaqué wu la, ñun la attaqué. Dégg nga, xuloo bi moom dañ ko jënd ba mu saf sap. Waaw, li ma tax a wax tamit beneen affaire la, mooy tafsir. Tafsir, tafsir, tafsir nag laa waxuma la. Tafsir mooy firi la commentaire, waxuma la, tudduma kenn bala nga fee ñëwaat naan tuddañ maa tudd. Tafsir, tout le monde vous est comprendre, xam nañ la, feeñ nga, du noonu nga koy waxee. Yaa taxawoon ci télé bi nga ne président bul promulguer loi bi parce que dafa am problème, dañ laa yónni woon. Lii ngay waxaat fii dañ laa yónni. Kon ñun ñëpp nañ taxaw xam ne xeex bi jeexagut. Yaay fi nekk missionnaire. Loi bi nag dafa leer nañ, kenn amul foo ci jaar ba doo ko promulguer. Mook bitu Pape Gueye ba yem tuy ci clan le carnet yi la neex arbitre naqari arbitre signé par force. L29 L30 sénégalais yëpp bokk 200 000 francs ñu ne la doo bokk ci élection. Loolu jeex na Sénégal. Ngeen di xataraayu lan la lu xew? Man nag li ma gëm mooy li tax nit di xeex ndax loi bii bañ a jàll. Kon ba ñuy def rabat d'arrêt, kooku am na lu mu ca defoon. Man loolu laa gëm, loolu laa gëm. Mais nag li ma bëgg daal mooy nga xam ne gis nañ la, xam nañ la, xam nañ ne mission ngay dox. Mission bi ngay dox nag boobu ba léegi, suba ba léegi yaa tax ma bindu, suba ba léegi non du ko promulguer, du ko promulguer, bañ a promulguer, da koy promulguer par force, ñu jàll ci leneen. Bu ko promulguer wut, borom nel bii ci sama gannaaw li ñu naan borom nel bi ñëw na, dana ko promulguer. Parce que nag Sénégal ñaari président la am. Dafa am président de la République, mu am ay droit am, am président Assemblée nationale, mu am ay droit am. Bu deful li ko war, ñun ñu def lu ñu war, Sénégal jëm kanam, wasalaam.
Jërëjëf. Serigne Abdoul Ahad Ndiaye, vous avez la parole. Thierno Alassane Sall se prépare.
Président, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Président, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ki nga xam ne mooy monsieur le ministre Cheikh Bamba, Marie Rose sama jigéen, maa ngi lay nuyu. Yaakaar naa jaxase ñu du yomb parce que da nga ñëw France, dañu bokk France, nekk ci 10 personnes yi nga xam ne ñoo jiite Pastef France. Nga ñëw fekk monkab jaxasoo, nga teg ko ci raay bi, ñibbi si Sénégal. Ma xam la bu baax, nga xam ma bu baax. Donc kuy wax dañ koo attaqué, da ngay jënd xeex bi. Boo ko jëndee, boo ñëwee fekk ma fi. Njaay laa sant te samay maam dañoo xeex ba dugg boîte vocale, ragaluma ab xeex. Li jaral leeral Marie mooy Marie, voilà, mais man parlementaire laa, dama am droit wax. Léegi nag Marie, argument yi nga xam ne xam naa ne ñu ngi la koy wax te du la neex. Am na argument yoo xam ne xam naa ne mooy argument yi la dul neex, mooy comme quoi jigéen nga attaqué nangam, loolu du la neex parce que yow ñun bu ma lay xool man gisuma jigéen, responsable laay gis, ndax jigéen gu man góor nga, responsable laay gis. Donc kon gisuñu loolu. Léegi nag li ma doon wax mooy lan? Yow di ngeen am ay responsabilité. Marie, tu n'incarnes pas doo Marie bi ne woon France wala Marie n'importe qui, ministre de la République nga. Responsabilité boobu noonu moo tax Ñuy recommander la retenue. Te lii may wax, waxu président Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko mooy wax ci conseil, moo ñëw, moo nii président, président, s'il vous plaît, non, arrêtez, arrêtez, président, ñu arrêté.
Thomas, nañ ko bàyyi mu yeggali rek, après ñeneen ñëw jël parole. Nañ ko bàyyi mu yeggali liggéey bi gaaw. Honorable, s'il vous plaît, nañ ko bàyyi mu yeggali liggéey bi gaaw. Trois orateurs moo des, xaw ma quatre. Bismillah.
Donc li may wax mooy président Ousmane Sonko.